Asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal. Way leen daan ak Fall 94 Walf Sénégal, analyse chronique yi nga xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Tey nag ñu ñëw ci réew mi, dem ci dëkk bi ñuy wax Touba. Touba nag day dëkk boo xam ne dëkk bu worma la, day dëkk boo xam ne dëkk bu sell la, day dëkk boo xam ne wax dëgg Yàlla dëkk bu màgg la, dëkk bu tedd. Yaakaar naa ni nag xew-xew bee fa xew, ñi ko def di waa Safinatoul Aman, di benn kuréel goo xam ne dañuy saytu lu jëm ci wàllu wormay dëkk bi, ndax kuréel la goo xam ne ñu ngi fi bëgg a yàgg nag tuuti. Waaye li may laaj mooy, dëgg la, kuréel goo gis dina am ay mag, dina am ay ndaw, waaye nag fi mu toll nii, jamono ji ñu toll nii, ndaw ñee ci war a ëpp, ndax daanaka ndaw ñi ñooy gën a sawar te ndaw ñi ñooy gën a mën a neex a tàggat. Léegi tàggat gi nga xam ne ni dañ ko war a tàggat doomu aadama bi, comme que moom dafa bëgg dox ci li nga xam ne ni mooy ay orma, moom ci jëmmi boppam ñu jéem koo defal formation. Bu fekkee am na, ñu defal ko formation boo xam ne formation morale daf ciy jaar. Moom moral mooy mën a toléré ba yu baree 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 bare nit ki wàccuwaay bi ko suñ borom jox nga mën koo xam ba bàyyee koog wàccuwaay boobu ba mën koo teg ci yoon te du am benn problème. Bu fekkee am na fi, ñu gën koo biral, gën leen cee defal formation. Bu fekkee amu fi nag, ñu taxaw ci loolu, ndax ay xale kenn du leen jël rek daan leen acca dëkk baa ngoog, booyal leen ni leen acca, bu ngeen gisee lu dul yoon rek ngeen te tàggatoo leen. Loolu day daal di indi ay jéye yoo xam ne ak ay erreur yoo xam ne daanaka mën naa ne, parce que xale yi xale rek la ñuy doon. Waaw, ndax xale yi ñooy wàcc ci terrain bi, dajeeg seen i moroomi xale ci terrain bi, te comme jamono dafay dox, dañoo war a ànd ak jamono, dëppale jamono fi jamono toll, ñu mën a liggéey. Ndax xale yi bëgg nañoo liggéey, waaye nag da nga leen di jaaral ci formation, maanaam sàmm ay worma, ki ci jiitu di ko sàmmlu ay moom da cee war a jiitu. Ki nga xam ne ni dafa jóg pour sàmm wormay dëkk bi, xale yeen ko jox wala ñu mag ña ñu mën a doon, ñoom ci seen jëmmi bopp nañu jiitu ca loola ba pare. Buñ ci jiitoo, yaakaar naa ni kan li ci des dina ba pare nag ñu jàngal leen moral, parce que doomu aadama yi tamit duñu ay xar, duñu ay mbaam, ay règlement de compte ak yooyu. Xëy na du damaa waxee noonu rek, mën na cee bañ am, mën na ci am, waaye yooyu yëpp boo defee formation bi, yooyu yëpp du ci am. Ndax formation moom, bépp kuréel bu taxaw ni dafa am lu muy saytu, la ca war a jiitu, bu dee ay ndaw dañ caa nekk, la ca war a jiitu mooy defal leen formation. Bu fekkee amuñu, bu fekkee am nañ ko nag, muy noonu, mooy tax erreur yu baree baree bare du am. Parce que tamit nit ñi ay nit lañ, mën nañuy juum, mën nañuy xam, mën nañuy juum, mën nañoo def loo xam ne bu ëllëgee xam nga am na noo leen xam nga noo leen tàggale, am na noo leen nooy waxee ak ñoom, bu ëllëgee sax duñ ko mën a def, danañ ko bëgg a def sax waaye duñ ko def. Waaye nag day fekk boobu yow mi nga xam ne nii yaay taxaw ca worma yooya, yow yaa cay jiitu ba pare, loolu dafay am. Kon dëkk bi yaakaar naa ni am na worma ba noppi, ndax dëkk boo xam ne dëkk bi moom fi mu toll nii lu fi waaye def rek sa bakkan nga ko defee, sa bakkan. Waaye ñi fi ñëw xam nañ ni ñi fi nekkoon dëkk bi li ko fi téye ba heure bii worma jeeg lépp ba loolu ba léegi ñoo fi nekkoon di ko fi def ba léegi ñoo ngi fi di ko fi def. Worma jooju ñu ngi koy jox dëkk ba léegi. Am na ñoo xam ne ni kenn du leen contrôler, parce que ñoom dañoo xam seen bopp, xam li dëkk bi yellal, ñu nekk ca loola. Waaw, bu ñu demee nag ba ñi nga xam ne ni dañuy samp ay kuréel, ngalawaay ñi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk seeni njiit, bu fekkee am na formation dañ koy waajal leen ci bu baax, ñu defal leen ci formation ban xam ci liñ jëm lan la, ndax ay doomu aadama yi bari la te wuute, ñu mën a xam ni ñuy jëflanteeg doomu aadama yi. Waaye suñu ko defut, jël leen rek, jël leen rek, jox leen ay carte, wala ñu jël leen rek booyal leen ni leen acca population baa ngi noonu, ku ci deful lu noonu teg leen ko ci yoon. Bu boobaa dafay indi ay erreur de, te erreur yi bu boobaa ci yéen ci seen kaw lay dal. Kuréel moom Touba, kuréel goo xam day saytu ci lu jëm ci lu baax yi ci aju, buñ ko defee nañ ko war a defee moom dara nekku ci, baax na bu ñu xamee yoon wa ñuy jaar, parce que dañoo nekk nag ci 21e siècle, te yaakaar naa ne nag wax dëgg Yàlla nit ñi dañuy gën a ubbeeku, dañuy gën a yeewu. Maanaam nag faaw nag ñuy toléré, ndax am na bu fekkee tey bu ne.
Kuréelu Safinatul Amaan, ay góor ñoo jàpp ay jigéen di leen simmi. Am na ñoo xam ne lu leen neex lañ koy traité, am na ñoo xam ne nu leen neex lañ koy waxee, ndax am na ñoo xam fi mu toll nii, dama Yàlla jégal jégal, ay nooni Touba lañ. Waaw, loolu moo am. Am ñoo xam moom kuréel yi sax arrangé wu leen ci Touba, loolu xam nañ ko. Am na ñu ko xam, am na ñoo xam xam na li may wax nii bu baax a baax a baax a baax. Kan nag ñun ñoo war a xam bu baax ak jamono fi mu toll, ñu dëppale jamono ak nit ñi ak seeni bëgg-bëgg, xam ak seeni façon ya ci aju, ñu indi ñoo xam ne ay ndaw ñu sawar la ñuy doon, ndaw ñu am formation, ndaw ñoo xam ne ni dina mën a xam ni ñuy doxee ci seen biiru askan, teg leen ci yoon te xat du dam. Te loolu moom la ñëpp bëgg. Waaye nag bu fekkee nii ñu ko bëgg a doxalee nii, ah, day xaw a metti de, ndax bu ñu demee ban ni ay góor a jàpp ay jigéen similil moom dafa nekk loo xam ne lu doy waar lay doon. Kan nañ bàyyi xel loolu bu baax. Te forme te yaakaar naa kuréel yu mel nii jigéen da caa war a am, jigéen ñoo xam dañuy jàpp jigéen ñi, ñuy jëflante jigéen ñi, góor ñi jàpp góor ñi di jëflante góor ñi. Loolu yaakaar naa ne tamit bu fekkee am na ci baax na, bu fekkee amu ci nag ñu boole ko ci daa gën, ndax jigéen a war a jàpp jigéen, góor a war a jàpp góor. Bu ne woor may dëkk bi nag, loolu da cee war a dañ ko cee war a sóoraale bu baax. Bu fekkee góor nag daa bëgg a jàpp jigéen futti ko, loolu day xaw a doy waar. Moo tax yu mel nii bu relation amee rek, kenn ku ci nekk na nga koy traité ak na nga koy waxee. Ñu ngi siyaare ñëpp. Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indil.
Ci digg bi am ñett xale yoo xam ne ci biir conseil bi ci leen liggéey, commune bi ci leen liggéey. Bi ñu génnee ci bunt bi, Safinatul Amaan fekk leen fi, jàpp leen. Bi mu jàppee ñaar ñi, kenn ki waaxu duggaat ci biir maire bi, ñu fekk ci biir loxoti ko, dikk jàpp ko, dugal ci biir oto bi. Ku ñuy wax xaadim li di xaadim di dugg di liggéey, xaadim mi nga xam ne si mooy liggéey ci biir maire bi, nga xam ne si ñëw ci bunt bi la toog, moo dikk ne leen ñii ay agent lañ, ci li sol dara nekku ci, wàccee leen leen ñu xool leen, ngeen bàyyi leen, parce que lii sol dara nekku ci, ñi mënu leen raw. Ñu daan ne duñ leen wàccee. Biñ ci coowee, xaadim taxaw seen kanam na du ngeen dem. Ñoo seen chauffeur bi daal di forcé mbëkk oto bi nga xam ne si mooy oto maire bi nekkoon ci bunt bi, daal di forcé ci oto bi dem. Biñ dikkee fii, ñu fekk maire fi mu doon réunion ak ñun ñëpp, ñu wax ko ne ko ah, waa Safinatul Amaan jàpp nañ diw ak diw ak diw. Biñ leen jàppee ba noppi nag, téye woon nañ leen pour ba ñu dem, waaye mbëkk nañ oto bi ba dem. Maire daal na ñokket jug naa de, xaaral ma dem lijjanti ko. Ñu ne ko déet, kilifa du gaaw a jug ci mel ni comme que yaa ngi réunion, kon ne réunion bi ca yable fa. Mu yebal sëñ Sidi moom sëñ Cheikh naan sëñ Abdou Lahad at au maire la. Bi mu ko yebalee, sëñ Sidi ñëw ànd ak ku ñuy wax Pape Niass, mooy président conseil local de la jeunesse. Biñ fi dikkee ñoom ñaar ak man mii, ñu dikk dugg, ñu nenu du ngeen dugg. Ñu forcé waxtaan ak ñoom, ñu ne du ngeen dugg, parce que booba ñoom dañoo am ñaari xale yu jigéen yu bàyyi woon ci biir di leen summi ci benn néeg bi ci biir. Ñu ne dañoo nekk ci liggéey, du ngeen mën a dugg. Sëñ Sidi ne leen ñu fi nekk, ñu ne leen, ñu ne ko daa am ay xale jigéen yoo xam ne dañ leen summi. Ñu ne leen nag loolu mënta nekk, parce que yéen ay góor yi kese bu ngeen di summi jigéen, kii di maire ñëw fi, vraiment bu ngeen amul dara lu ngeen nëbbu, war ngeen leen bàyyi ñoom ñu dugg xool.